Doomi Maam Jaara Faam dafa taxaw. Médoune, kii taxaw nag mooy sama géer. Maam Jaara Faam ay bàjjanam, waaye moo ma boole woon ak Makan. Ni ma Fama Faye sama géwélu juddu. Makan mii dama bëgg nga koy waxal lu baax. Makan nekk nit ku bari valeur. Gis nga kuy ànd ak gaynde na la gaynde ga respecté. Nit ñi nañu nawlante ki nu war a àndal. Ndax nag ku xam Abdoulaye Khane Ndiaye xam ne bàyyam ba rek wax naa ko léegi, moom la ñu jot noppeeguñu Alaaji Gaston Mbengue mu baax mi, Gaston xaali ndar ndar bi. Waaye nag bàyyam dénkul ko ki nga xam ni mooy Makan. Makan ñëw doon kilifa ci làmb gi, xale bu am personnalité, gëm boppam, nekk jeune boo xam ni daa ñëw ñëpp respecté ko, boole ko jox ko bopp. Kooku mooy kan? Ah, Alaaji Makan Mbeng. Makan nag ñëw nag ànd ak Abdou Lahad, ànd bu rafet, dooleel Abdou Lahad, ànd ak Abdou Lahad ci liggéey bi, liggéey bi rafet, tabar fa kàlla, combat yi gën a yokk waaye gën a neex. Kooku mooy kan? Kooku mooy Makan. Makan nag mooy doomi Maam Jaara Fam, honorable député, waaye nag mooy sama géer. Alaaji Makan, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di la wax félicitation ci li nga ñëw, kontaan naa ci. Dafa mel ni Maam Jaara nga fi teewal rek.
Dëgg la.
Ndax dégg naa ma nga ca Màkka. Donc la mu fa ñaan yëpp yal na ko Màkka moom sax loo fa ñaan moom macha Allah day noonu.
Amiin, amiin.
Donc yal na gën ci moom, gën ci ñëpp. Ñun yéen tamit ngeen dem, xam naa nam ngeen Màkka. Incha Allah maa ngi leen koy ñaanal.
Man maa ngi ci yoon bi, fa laa ko war a fekki.
Waaw, macha Allah, gis nga kii tamit bu mu fa jógee yàggul.
Maa fa dem woo ko. Ñu demee ne Makan yàlla na nga ziar si Mohamed bu aji mag.
Ah, bés bi moom dañ koy rafetlu rek vraiment. Bii mooy defe naa quatrième année boo xamante ni maa ngi ñëw Ndiassane. Ndax laat xaw ma nu ma koy def. Sama frère la, comme ni ma koy faral di waxee. Boole ci su doon liggéey kasa la, xam nga ni lii xëy na du ci am. Mais dafa raw loolu. Sekk nañ liggéey, sekk nañ leneen ak leneen ak leneen. Donc mu considéré ma comme frère, ma considéré ko comme frère. Après père Gaston dénkoon ma ko, wax ci lu rafet ne àndal ak moom liggéey. Donc loolu su amee, su xewlee, c'est normal ma bàyyi lépp lu may def ñëw bokk ak moom lu muy def. Ñi ngi jëm nag ci saison bu bees.
Waaw, ci laa bëgg ñu dugg ci saison bi.
Foofu ngay waaj a dugg, moo tax ma ne xaaral ma kii la
nga siif ko.
Waaw, non, dañuy ñaan rek, xam nga jàmm am continuer. Donc jóge nañ ci saison boo xamante ni alhamdulilah rek la ñuy wax. Saison bii di ñëw nag, incha Allah, yaakaar naa ne mooy dàq bi ñu jógee, ndax làmb léegi moom vraiment fu ñu bëggoon mu yegg dépassé na ko, mais ba léegi des na. Parce que foog ñu professionnaliser ko ndax làmb fu mu yegg. Donc mi ngi ci tànk boobu, mi ngi ci yoon boobu. Léegi ñu ànd mbooloo, ndax mbooloo mooy doole rek, jël làmb teg ko fu mu war a teg. Voilà, ba leneen la ngay laaj ñu xool laal.
Mais ñu gis temps yi làmb ji bari na coow, concurrent bi bari. Ñu gis nag Abdou Lahad nga xam ne yow yaay léppam, ñu gis des fois day daal di génn rek wax bar rek daal di duggaat. Nit ñi naan ndax Makan a nekk ci yoon wi, est-ce que du Makan a koy da koy dóor ku naan ko demal?
Faama, Makan am wax jëf la man mi mënta wax. Makan jëf la man mi mënta wax. Am na loo xam du ci wax parce que ci gàmmu lañ nekk. Dafa jëf-jëf ju rëy ci fii ci Ndiassane. Ñu bari danoo jàpp ni Lat Ndiaye ko fi indi, naam Abdou Lat Ndiaye ko fi indi, waaye daa am lu mu jëf loo xam ne réew mi war nañ koo xam. Sëñ Ibrahima Kunta mi gëléem nga yeewee buntu këram, Makan na ko indi.
Yamul ci gileem gi kese.
Nag wa yeewee buntu këram, Makan na ko indi. Kii à part ñaan saison bii ñuy dugg mu dàq bu daaw bi, dootul wax ci lambu ndax ci gàmmu lañ nekk, fii leen mën a yem.
Waa, xam nga dañuy wax ni dañ nga wax léegi lu rëy ci laa bëggoon ñëw.
Da ngeen a jàpp ay date yu am solo.
Yu am solo.
Taxawal combat yu rëy.
Yu rëy.
Ba pare daaw saison bi ci jàll, Makan dafa génne ay booy yoo xam ne ñu nekk ay champion ba
te kenn xamu leen woon.
Promoteur yi di leen xëccoo, moom mu jaare ci moom. Kalaaf bi gis ngeen ko ni mu mel. Ñu jëm ci saison bu bees, yaa ngi waajal première.
Kalaaf bi rek Fama.
Diggante Boy Niang ak ki nga xam ne mooy kële. Ngeen di waajal Gaston Production.
Non, ñi ngi waajal vraiment, ñi ngi waajal lu rëy, mais comme nu leen ko sëñ Baye waxee rek. Vraiment ci gàmmu lañ nekk.
Voilà.
Wala gàmmuwaat. Yéen xam leen ni que Gaston Production ren dina dikkaat comme nu mu daan dikkee. Su dàqul sax comme ni mu daan dikkee. Parce que encore une fois ñun làmb la ñu am, làmb la Sénégalais yi bëgg, mooy tax réew mi Su ne tekk, su bëree coow, làmb ñëw ne ko tekk. Waaw, ñëpp am jàmm. Xam nga, ñi ngi pare le 1er janvier, incha Allah, nar fa def lu rëy nag. Ba pare, incha Allah, ren bëgg nañ def cinq journées, incha Allah.
Maanaam cinq journées.
Cinq journées, incha Allah. Waaw, donc après dinañ leen tegal plan bi. Su saison ubbee, am na benn face à face bu ñuy def boo xamante ni mbër yu ñu jël yëpp dinañ leen présenter, du yàgg. Boole ci claf bi day dellu si waat. Claf moom mënul ñàkk léegi ci saison, defe naa, parce que soo xoolee saison bi passé jàll na ci jàmm, alhamdulilah, te champion yi nekk fii claf a leen génne. Donc kuy yor moo roi des arènes actuellement muy Modou Lo, ci claf la génnee. Donc claf dafa am solo ci làmb. Lu ñuy wax championnat de lutte avec frappe, sport boo gis am na championnat. Donc day tax sport bi di gën di développer. Donc ñu ngi ci tànk yooyu, lu ñu père Gaston jàngal rek ñu tari ko ak leneen loo xamante ni ñun jàngal nañ ko suñu bopp, ñu teg ko ci daal ci leneen.
Makan, gis nañu ren da ngeen def benn stratégie boo xam ne gis nañ Makan Senghor da ngeen ko tëral. Discrétion bi ngeen ànd ak seen combat, boo leen di tëgg benn combat, doo leen ko fësal, da ngeen di bàyyi Sénégalais yi toog rek ngeen ne ñaar ñi ñaar ak ñaar ñi ñooy bëri.
ba mu ñëw.
Waaw, loolu
Loolu bokkul ci ñi nga xam ne mooy promoteur yi nga xam ne chaque fois da ngeen di tëgg combat, ngeen ñëw jaar seen tur, jaar seen tànk wala dara.
Non, fii moom vraiment luñ fi tëgg, dama ci foofu moom dama ciy teg Yàlla rek. Waaw, mi ngi mel ni combat bi bu mag bi ñu jëm, su ma ko tëggee, Yàlla laa koy kii rek. Dama ciy gërëm Yàlla. Mënoon keneen mënoon na ko tëgg, keneen jël ko ban ma def leneen. Mais ay comme li ngeen di wax, ay guerre des promoteurs ak ay affaires yooyu, loolu vraiment man nekkuma sax ci yooyu. Man li sama liggéey laa nekk, comme ni ma koy faral di waxee, xëccoowuma, xulloowuma, maa ngi ci liggéey, ànd ceeg sama équipe di def lu rafet. Donc programme bu rafet la. Saa yu ñu paree rek dinañ toog communiquer lu ñu war a communiquer, ne lii lañ taxawal, ci lii lañ jëm. Balaa muy yàgg dara dinañ leen présenter suñu saison naka lañ ko tëggee, incha Allah.
Mais Makan, ma bëggoon la wax ni.
Seen contrat mi ngi en cours ba léegi.
Waaw, su ko Yàlla tuddee rek dina bëre, incha Allah.
Yéen a ngi moom contrat.
Non, Eumeu Sène moom suñu melal ni Eumeu Sène ci Gaston Production la bokk. Kooku doomu Gaston la, sama frère la. Moom loolu amul solo. Su ko Yàlla tuddee, incha Allah, di ngeen gis Eumeu Sène ak kuñ koy waaj a jox.
Ma gis nag Ndiassane nga ñëw ren, noonu nga demee Touba, noonu nga demee Tivaouane gi ma dëkk. Ma gis nag nga ñëw dàq nag yu bari ak ay gileem, yóbbu ko ci kër kilifa diine yi, boole kook enveloppe boo xam ne macha Allah gàmmoo na ba desal. Man xam naa ci dara ndax kooku ma xam-xam ne papa Ibrahima Kountaay sama papa, te gis naa teranga gi nga fa indi, nga def ko nag ci kër yi baree bari, yow rawatina sa diggante ak Laxaat.
Non, am na loo xamante ne nag man xëy na bokkuma ci monde boobu. Man léeg-léeg su may def damay def rek te Yàlla tax. Yàgg naa koy wax, su ma mënee jàppale sama doomu aadama boobu, dañ koy def te duñ ci xaar kenn. Te du lu ñuy fësal parce que amul sens. Waaw, su dee da ngay joxe di ko fësal, joxe boobu xëy na est-ce que dina nangu wala du nangu, loolu du ma dugg ci yenn débat yi. Mais daal nañ joxe ci discrétion, xam nga, am nekk taalibe avant tout.
Kii de, kii mooy jëf, man maay wax, moom du wax kat.
Mais nan ngay dundee ak sa kilifa? Xam nga yow kilifa nga. Te am na kilifa yoo xam ne lan ngay wax kilifa yi mel ni yow, ñu koy ànd ak seen ay employés, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey yi ñuy def.
Loo waxaat, loo wax nga ni?
Dégguma question bi mu ni.
Dama ne xam nga kilifa nga. Te léegi rarement ngay gis kilifa goo xam ni day génn simple mel ni yow, ñëw bokk ak ay njabootam li nga xam ne mel ni màggal wala gàmmo wala ay cérémonie yu bëri yoo xam ni sa employé mën na ko def. Nga ñëw ñu fekk la nga Loo ciy tontu?
Faama, Faama, loolu maa ciy tontu. Xam nga lu tax? Kii Gaston Mbengue ko jur, Gaston Mbengue ko yar. Kii dañ ko tarbiya. Kii bi mu juddoo fi mu war a juddoo, dafa dem bitim réew jàngi ba ndar képp xeeti lijaase yëpp, mais daa ñëwul jaay loolu lépp jënde ko taalibe Sëñ Saliou la yaakaar. Ba pare nag maamam monsieur Bour dégg ko maamam.
Insisté, insisté.
Maamam Amari Ngoone Sabel.
Waaw.
Moo libéré woon le cœur en 1549 à la bataille de Danki.
Insisté.
Kii du wanewu.
Kii lan la bokk ak Abdoul Khad?
Dama ni.
Ak Mame Diarra Fam bàjjanam.
Dama ni liy duuf ci nag wi xaju ci cin, ci gàmm la ne. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Kon daal moom.
Nga ni mais Mais dama ni.
Yàlla na ñëpp am jàmm. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Déedéet.
Moom du dàq nag yi di ko filmer. Yi muy jox.
Dama ni bu jëfkat bi day jëf.
Dégg naa li
waxkat bi sañ di jotal.
Bu jëfkat bi dee jëf, waxkat bi sañ di jotal. Du moom moo ko filmé, mais ñun ñii ñoo ko filmé. Waaw.
Moom damaa gis yu bëri biñ koy indi. Xaaral ma ñëw, dama gis nag yi nga xam dàq ngeen koy jox ko ci biir kër Ndiassane ak Tivaouane. Dama gis kenn gis ko, kenn yëgu ko. Tey bu ma nekkoon ci kër gi, du ma ko mën a seede.
Dama ni yàlla na ñëpp am jàmm, loolu duñ ci wax. Li ñuy wax daal mooy Makan jëfkat la, man maay waxkat bi, wasalaam. Non, jeex na, loolu duñ ci wax. Waaye Fama, Fama, yàlla ñëpp.